Asalaamaaleykum, dal leen ak jàmm seen Buzz MTV. Mbokk internet yi ni suivre, dal leen ak jàmm. Kaddu yi Barthélémy Dias tey nag mu daal di génnoonu doon tontu ki di président Ousmane Sonko. Moom Barthélémy Dias, kaddu yu saf sàpp nag mu daal di koy jubalee si ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko, ci mbir mi nga xam ne nag li ko amal moo di tontu bi nga xam ne defoon na ko kii di président Ousmane Sonko, daal di génn def ab déclaration. Moom Barthélémy Dias muy gën a fësal boppam si mbir mi nga xam ne nag am na, muy wax ne ñii di waa coalition Yewwi Askan Bi dañ ko war a respecté. Moom Barthélémy Dias dañ ko war a respecté, mu respecté leen. Moom Barthélémy Dias si ay kàddoom muy wax que ne nag coalition bi maanaam defuñu ko woon pour groupe boo xam ne daal dañuy soutien benn nit rek bu amee ay problème. Waaw, loolu nag moom ñëpp xam nañ kan mooy borom. Moom Barthélémy Dias, kaddu yi ni mel daal la daal di gën a fësal tey si déclaration bi nga xam ne doon na ko amalaat. Muy wax tamit que ne nag kii nga xam ne maanaam nekkul, maanaam amul pouvoir, si kujje gi rek la nekk di opposé wu, di saaga nit ñi, di wax lu ko neex. Kooku moom, est-ce que buñ ko joxee pouvoir du lekk nit ñi? Maanaam bu nekkee président moom du jëflanteeg nit ñi beneen anam. Kàddu yi ki nga xam ne moo di Barthélémy Dias la, mu nekk kàddu yoo xam ne daal doy na waar loolu, kenn mësu ko yaakaar ka ne dina ko teg si ndodd ki nga xam ne moo di président Ousmane Sonko, nga xam ne am nañ jaar-jaar boo xam ne daal Sénégal ñëpp teg nañ si seeni gët. Waaye daal jamono ji nag moom Barthélémy Dias dafa mel ni loolee lépp daal daf ko jël daal di teg na leen, ndax ka ne ñëpp gis nañ que ne bi nga xam ne ma ngi doon yóotu li nga xam ne moo di maire de Dakar, kii di président Ousmane Sonko daal di na ko woon jàppale jàppale ba ñëpp teg si seeni gët. Waaye loolu lépp daal moom ki nga xam ne moo di Barthélémy Dias daf ko jël daal di teg na le, di wax que ne nag moom ma ngi woo tamit ñi nga xam ne ñoo di waa Taxawu Sénégal, bés boo xam ne daal ñu ngi woote pour ay manifestation ngir troisième mandat, ñoom nañ si wuy ji, ndax ñoom nee na moom amuñu benn maanaam ennemi boo xam ne daal moom lañ war a jàkkaarlool bu dul ki nga xam ne moo di président Macky Sall. Kàddu goog nag daal la mujjee wax, di wax que ne nag moom Barthélémy Dias du nangu benn yoon nag ñu koy maanaam di nga xam di ko tayle daal. Kàddu yi Barthélémy Dias.